Les internautes de Bët Set, ñu amati mbégte ak kontante bu baax a baax ànd ak yéen tey, fas yéene waxtaanee li nga xamante ni nag moom moo ñeel wàllum actualité. Ku ne actualité nag, di nga wax li nga xamante ni moo ñeel wàllum littoral bi, waxtaanee tamit li nga xamante ni moom moo ñeel dossier Akilee ak jamono ji nga xamante ni saa sile tembe kii di Cheikh Yérim Seck mu ngi ci loxoy yoon. Loolee lépp waral ba ñu daal di ñëw seet si ñi nga xamante ni moom moo di mouvement Y'en a marre. Ñu daal di ñëw jàkkaarloo nag ak ñoom, fas yéene séq ak ñoom waxtaan. Ñu toog ak kenn ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ti, mu nekk le nouveau coordonnateur di Aliou Sané. Aliou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si, di rafetlu bu baax invitation bi, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, internautes yi à travers beutset.com, di la naan bismillah.
Mu ngi noonu. Ginnaaw bi nga xamante ni nag bis yi nga xamante ni moom la ñu nekk, actualité bi, ñoo ngi dégg coowal li nga xamante ni moo ñeel wàllum littoral bi. Ku ci mel ni Barthélémy Dias jukk daal di porté wu combat bi, muy suuf soo xamante ni nee na ñu ngi koy caxat-caxatee te ci commune am la nekk. Ginnaaw fenêtre bi nga xamante ni mën nañ ne Ndakaaru foofu lay nokkee, ñu daal di yëkki ay immeuble di ko fa tabax. Tey Y'en a marre, ana naka la jàngatee doxalin wu ni mel?
C'est dommage. Li may njëkk a wax mooy c'est vraiment dommage et c'est une grosse déception, hein, que 8 ans après arrivée wu Macky Sall au pouvoir, que malheureusement sénégalais yi ñuy ñaxtu, di naqarlu le fait que ñu ngi continuer ba tey nguur gi ak ay privilégiés yi nga xamante ni ñoom ñoo ko sekk, ñuy caxat-caxatee suufu sénégalais yi, que ce soit ci biir réew mi mais aussi suñu littoral bi nga xamante ni moom mooy actualité bi fi mu ne nii, di jël ay terre, ay suuf yi nga xamante ni sénégalais yépp ñoom ñoo ko bokk, ay suuf yi nga xamante ni bu ñu ko waree aménager sax dafa war a doon ay aménagement yi nga xamante ni sénégalais yépp ku ci nekk di nga ci mën a accéder. Ndax boo xoolee déjà loi wu Sénégal sax moom moo dëgëral loolu. Da ngay xool bu ñu nee la loi sur le domaine public déjà wala domaine public maritime, bépp espace, ay suuf yi nga xamante ni ci loolu lañ ko dugal, du sax domaine u état. Li engagé responsabilité wu président de la République premièrement mooy moom rek moo am sañ-sañu ne espace bii de ci domaine public maritime la bokk, waaye dama koy déclasser pour que ma indi ko ci domaine privé wu état. Loolu bu amee normalement ci yoon, bu ñëwee ci domaine privé wu état, état daf ko war a aménager de telle sorte que mu mën a doon li nga xamante ni day jëriñ citoyens yi yëpp. Mais malheureusement gis nañ ni mu demee. Li fi xewoon ci jamonoy Abdoulaye Wade, Macky Sall opposant ak ñi mu àndal ñëpp tey ci Benno Bokk Yaakaar, jamono jooju ñu ñenn ñi ñu nekkoon ci Front Siggil Sénégal, après ñëw ci Benno Siggil Sénégal, daan nañu ñaxtu loolu, daan nañu ànd ak peuple sénégalais di ñaxtu le fait que aéroport bi yëpp ñu ngi koy dagg di ko def ay lotissement, di ko jox nit ñi, ba ci cité góor gi bii nii ak feneen ak i feneen. Macky Sall ñëw, mu doon l'une des principales thématiques de sa campagne à l'époque. Gis nañu sax am na vidéo buy daw fan yi buy wone discours bi mu amoon ci mbirum aéroport bi nga xamante ni suuf si foofu ñu ngi koy caqat caqatee, et jamono jooju ñi séq régime bi ñu koy séddoo ci seen i biir ak seen i jegeñaale. Sénégalais yi nekk fii am kër, am suuf, doon benn rêve bu lointain pour sénégalais yi. Donc Macky Sall opposant, sénégalais yi ñu gëm ko ci loolu, ñu jàppoon ni buñ ko falee président, bu ñëwee loolu dina ko dàqal, dina def le point, dina auditer suñu littoral, auditer suñuy suuf, ba pare teg ay charte gën a dooleel loi yi nga xamante ni da koy protéger pour les citoyens. Mais malheureusement non.
Ginnaaw bi nga xamante ni yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi naan non au mur bi nga xamante ni boobu ngeen doon xeex ci jamono jooju. Tey ñu daal di ñëwaat ci coowal littoral bi. Boobaak léegi ñu gis ni mouvement Y'en a marre, nañu leen xamee woon ci askanuk Sénégal, saa bu ñu yuuxoo ngeen jóg nekk ci kanam xeex ba am gain de cause. Littoral bañ ko waxee ba tey da ngeen cee dellu ginnaaw. Da ngeen a toog ci seen ruq di def ay pétition jëmale ci li nga xamante ni moom moo di ay signature ba xam mbir mi nekkatul xeexu terrain. Da ngeen a fas yéenee toog bank seeni loxo, bàyyeek askanu Sénégal ñu daal di nekk ay jirim jàkkaarloo ak état du Sénégal.
Mais loolu boo ko waxee déjà ci lu jiitu Covid bi, lépp lu jëm ci mbirum courant, ci mbirum suñu pétrole ak suñu gaz, daaw ci jamono jii nii rek, le 14 juin, j'ai failli sama anniversaire ma passé ko commissariat, ma passé ko en prison, parce que le 14 juin jàpp nañ ma. Ci année bi mujj bi liñ ma jàpp, yóbbu ma commissariat, ma fanaan fa benn, ñaar, ñetti fañ ba ñu ma war ma jàllale, maak yeneen Y'en a marre yu mel ni ñoom caat ak ñeneen, bokk ko ak ñeneen ñi nga xamante ni soit ci aar li ñu bokk lay doon wala ñoo lànk. Ci biir année bi passé, mënuma ko lim, Ci li nga xamante ni ay cause Sénégal la. Donc loolu, je pense que wax jooju mun nañ ko jël ñu tegee ko nale, ndax loolu mu ngi fi ba tey. Suñu engagement pour le pays, bu ko laajee ñu manifester pacifiquement, boobu ba tey ñu ngi koy def, ñu ngi ciy woy. Lu jëm ci littoral bi nag, non au mur amoon na fi, mu am jéego yooyu ñu ci tegoon. Président mu am li yi ma la wax ni engagement yi mu ci jëloon, yi nga xamante ni tey gis nañ ne amut lenn lu mu ci teg. Mbir nag moo gis buy évoluer, parfois à chaque fois day am benn fait majeur bu bees bu ñëw yokk ci mbir yi. Fait majeur bi nag mooy problématique bi ak ce Sénégalais là bi nga xamante ni dañ ko jox espace bi ci wetu mamel yi, nekk di attaquer ba di attaquer mamel yi. Coow li jib, coow bi nag ji, coow li nag jib na, ñu ngi ciy wax comme ñeneen ñi ñëpp niñ ciy waxee. Mais Y'en a marre, li mu wax mooy Y'en a marre amul monopole engagement citoyen. Ñun amatuñu lu ñuy prouver ci suñu bëgg-bëgg ci Sénégal ak Sénégal lim ñu jaral. Ñu ngi ci woon boobu ba tey ñu ngi ci. Mais chemin faisant, am na yeneen mouvement ak yeneen Sénégalais yu nekk ci yeneen mouvement yu judd, mu am taxawaay yu am solo yu ñu am ci mbirum revendication li jëm ci intérêt wu Sénégalais yi. Ñooñu nag, ci question littoral bi, ñun dañu appeler à ce que ñu am benn front citoyen bu mag, parce que non au mur amoon na, mais dañu war a fexe ba tëra teg li nga xamante ni moo ëpp non au mur, que ce soit plus fort que non au mur. Ci loolu lañ nekk, ñu ngi ciy waxtaan ak ñu ngi ci war a waxtaanal. Maintenant war nañ xam ni aussi nekkuñu ci contexte bu anodin, dañ nekk ci contexte Covid 19. Gis ngeen irresponsabilité wu suñu autorités yi ci gestion Covid bi, ni muy exposé Sénégalais yi ci seen santé. Cas yi mu ngi gën a yokk, cas communautaire yi di gën a yokk, cas importé yi sax mu ngi ñëwaat. Donc loolu c'est un contexte assez particulier nag. Loolu il faut que ñu bàyyi ci xel en toute responsabilité. Donc loolu tax na da ngay xool yu bëri yi nga xamante ni yenn mouvement yi war nañ ci war a mën a jóg di manifester. Mais bu ñu xoolee manifestation buy drainer des milliers de Sénégalais, impact bi mu mën a am après ci feebar mu gën a law ak difficulté yu ñu amagum déjà suñu système de santé pour gérer li fi nekk, tax na mouvement yooyu en toute responsabilité ñu ngi ciy xalaat peuple sénégalais. Mais loolu nag day am fi muy yem, loolu nag day am fi muy yem encore une fois. Et il faut que Macky Sall mu xamee ko noonu, ndax lii nii nii di raam, bu yeggee ca ñag ba la jëm ca, bu fa yeggee moom li muy jur en termes de contestation populaire pour que suñu suuf, suufu Sénégal, que ça appartienne aux Sénégalais et que ñu arrêter ce banditisme d'État sur nos ressources naturelles globalement. Loolu ci loolu lañ jëm te incha Allah di ngeen ko gis bu soobee.
Kon Y'en a marre tey jii nii mën nañ ne noppi na ngir wàcc sur le terrain, def na mu defoon ba am gain de cause, daal di koy delloowaat ci littoral bi.
Mais Y'en a marre musu ci jóg, moom laa la doon wax, ah, musu ci jóg, musul jóge ci di xeex pour askanu Sénégal, di xeex pour des causes yi nga xamante ni intérêt wu population Sénégal. Jox naa la mbirum électricité bi, wax naa la mbirum aar li ñu bokk ak yooyu. Yooyu yëpp dafa di ay dynamique yi nga xamante ni Y'en a marre am na taxawaay bu am solo bu mu ci def. Waaye dafa am leneen, et loolu dama ciy wax, ma waxaat ci Y'en a marre. Léegi ñu fête 10 ans d'existence de Y'en a marre. Entre boobu ak léegi, ci diggante bi ci 3 mbaa 4 at yi ñu jóge, am na yeneen mouvement yu judd yu am taxawaay bu am solo. Suñuy état nag, pour leur faire face, il faut que de plus en plus politique yi nu ñuy organiser woo di créer ay coalition yu mag. Ci en fait ci monde boobu la ñu nekk, monde ay dynamique yuy booloo, ay dynamique yi nga xamante ni ils pensent de la même manière, même bu dee mun nañu am quelques différences, mais seeni objectif ak rêve bi ñu am ci seeni askan benn la, ñu mun di booloo, di xàccandoo, di dóorandoo. Loolu moo waral naissance su aar li ñu bokk ak ñoo lank bi nga xamante ni gis nga taxawaay bi moo am ci mois, ci weer yële ñu jóge. Ci loolu, incha Allah, ci mbirum foncier bi aussi dinañu continuer ci même esprit bi.
Ci même lancé bi ba tey, ñu daal di gisaat beneen actualité boo xamante ni dañuy wax wàllum littoral bi. Ginnaaw bi nga xamante ni askanuk Sénégal noppeeguñu ci sax, ñu daal di ñëw gis leneen loo xamante ni dafa yéem askanuk Sénégal, muy lu ci mel ni bâtiment, lu ci mel ni Bati Plus ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di groupe Kirène. Ñu yëkkati ko jox ko ay nasaraan ñoo xamante ni ñëw nañ fi am fi benn doole bi tey ba coow daal dina ciy juddu. Tey doomu Sénégal nekk biir Sénégal amu fi privilège yu ni mel. Tey Y'en a marre, naka la ñu jàngatee dossier boobu?
Bon, dossier wu Bati Plus bi, li ci Cheikh Yérim Seck expliqué, loolu rek lañ ci amagum. Ah, dinañ ci jéem a xuus pour gën a comprendre ce dossier là. Mais le premier principe bi may dénoncer mooy Cheikh Yérim Seck waxut li nga xamante ni war na mën a tax ba ñu jàpp ko, mu nekk en garde à vue, ba ñuy naan leneen ak leneen. Et c'est vraiment c'est vraiment désolant Ah, c'est à la limite une honte quoi pour le régime de Macky Sall. C'est pas un bon point pour lui que en 2020 que ñuy jàpp journaliste di ko tëj ci ay kaddu yi nga xamante ni jibal na ko, surtout que am na benn code de la presse bi nga xamante ni presse mu ngi ci doon liggéey boobu ba tey. Je pense que voté nañ ko à l'Assemblée, mais président moo war a signer benn décret bi nga xamante ni moom mooy tax mu entrer en vigueur. Boobu ba tey defuñu ko. Donc du coup, pour man, Cheikh Yérim Seck kenn waru ko tëj ndax ay kaddu yu mu jibal jëm ci question bi. Loolu mooy une première chose. Deuxième chose nag, Y'en a marre rek ñeneen ñu mu àndal, ñun citoyens yi ñu doon, dañu foog ni dañ jàpp ni suñuy nguur dañu war di favoriser émergence ay champion ci domaine bu ci nekk. Tey jii nii Y'en a marre, citoyenneté bi ñu nekk, champion lañ ci. Tey jii nii dañuy dem ba université yu mag yi en Europe, aux États-Unis. Man xaw ma ñaata conférence laa def Sciences Po, Sorbonne, aux États-Unis. Caat dem na ba Idaho University di jàng, di waxtaan ak ndawu américains yi, di leen wax jeune ban taxawaay la war a am ci réewam ci mbirum citoyenneté ak yooyu. Ci domaine yi yëpp, suñuy état dañu war a favoriser émergence su champion, c'est-à-dire ku ci nekk ci domaine bi mu nekk, mu fës ci, mu am taxawaay bu am solo ci réew mi, di contribuer ba nga xamante ni ca bitim réew sax day doon ki nga xamante ni Sénégal da koy ndamoo. Loolu suñu vision la. Maintenant loolu exclure le fait que quand même tey di nga dem ci yenn réew yi nga xam bitim réew la, ay Sénégalais ñoo nga fa di fa daan seen doole, am fa ay entreprise di ko doxal. Loolu moom, le fait que mu am ay étrangers yu ñëw ci réew mi, bu ñu respecté charte réew mi, que ñu am seeni entreprise di ko doxal et que ñu bañ a nekk ci yenn, voilà, yenn lobby yi ou yenn en tout cas situation yi nga xamante ni, yenn doxalin yi nga xamante ni àndul ak suñu charte réew, loolu amul problème. Mais principe bi ñu ciy défendre mooy Macky Sall, il doit croire au génie sénégalais, surtout les jeunes, ah, di favoriser à ce que jeunes yi ñuy créer ay entreprises, que jeunes yi ñuy def innovation. Parce que Covid bi rek boo gisee, quand j'ai entendu le président Macky Sall ci adresse à la nation muy naan non, ci Covid bi on a pu voir que y a du génie sénégalais, jeunes yi créé nañu, mais je me suis dit, mais il a fallu en fait, si ce n'est que maintenant qu'il s'en rend compte en tant que président de la République, je me dis que c'est dommage, parce que le savoir-faire, il est là, le génie, il est là. Il faut juste qu'on ait des pouvoirs, ay nguur yi nga xamante ni loolu dañ koy accompagner et que ñu favoriser à ce que jeunes yi mu am émulation de ce côté-là. Lu ñu mënut a nangu mooy que qui que ce soit, nga doon sax sénégalais, nga yor entreprise bi nga xamante ni day blanchir de l'argent, nga am entreprise bi nga xamante ni da ngay utiliser ay voies yu contournées pour que nga bañ a fay l'État du Sénégal ay impôts. Parce que question bi, en fait, problématique u Bati Plus bi tel que Cheikh Yérim Seck ni mu ko présenté, il s'agit de ça. Il s'agit d'une entreprise bi nga xamante ni, selon moom li mu expliqué, déglu naa ko bu baax a baax, dañu nekk ci yenn mbuxum yi nga xamante ni ñenn ñi dañ leen ci jàppale, ñenn ñi nga xamante ni dañu am ay responsabilités yu mag ci réew mi, dañu jàlleen jàppale à ce que ñuy contourner voies yi nga xamante ni loolu la ñu war a jël pour que ñuy fay les impôts comme il se doit et que ñuy doxalee ni war. Donc loolu, que ce soit un Sénégalais wala un étranger, képp ku installé wu ngay def du business dans ce pays là, da nga ko war a teg ci yoon, ngay fay l'impôt ba pare di jubal. Voilà. Dafa di ñi nga xamante ni aussi c'est des étrangers qui viennent, ils ont le droit de venir s'installer, de am seeni business yi nga xamante ni day tegu ci yoon, mais ils peuvent pas se permettre ça. Et surtout bu fekkente ni day am ñi nga xamante ni dañu am baat ci réew mi, am nekk ci yenn sphères yi, ñu leen di protéger ci loolu. Loolu du yoon bu dee noonu la demee. Encore que yu demee nii dafay gën a poser nécessité wu suñu justice mu gën a autonome, ñu am justice bi nga xamante ni day doon une justice indépendante bi nga xamante ni exécutif du am benn pouvoir ci moom et que mu mën di doxal ni mu waree. Ci suñu institution judiciaire, am nañ ci ay hommes ak ay góor ak ay jigéen yi nga xamante ni ils en ont les capacités, am nañu jub gi aussi. Il faut juste que ñu dooleel institution bi pour que lépp lu war, à chaque fois bu yoon waree teg daan ay nit, mu teg leen ko, que ñu doon ay borom daraja wala ñu doon citoyen lambda, que yoon bañ di jeng. Loolu moo ëpp solo quoi. Et affaire bi nii nag, ñun ñu ngi koy topp bu baax, ñu ngi koy topp, ñu ngi ciy gëstu bu baax a baax et voilà, ñu ngi ciy gëstu.
Ginnaaw gëstu yooyu nga xamante ni yéen a ngi ko ciy gëstu, ñu gis ni waa mouvement Y'en a marre, avec leur détermination et engagement, boobu ba léegi yéen a ngi xeex ñeel wàllum facture courant yi. Ginnaaw hausse bi nga xamante ni amoon na ko ci, ngeen wàcc sur le terrain di ko ci xeex, coow daal di juddu ñeel Senelec ak Akilee. Tey Y'en a marre bu ñu taxawoon tey di tracé, ginnaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi daal dinay dugg moom tamit daal di indi li nga xamante ni moom moo di contribution wam, tey lan lay doon?
Li ma mën a njëkk a wax mooy mënaguma wax une position officielle de Y'en a marre, parce que dañu bokk ci ay kuréel yu mel ni Ñoo Lànk, dañu jël initiative wu dem déglu ñëpp ñu sekk mbir mi. Ñoo Lànk caat sax bokk na ci délégation yi, rencontré nañu directeur u Akilee, rencontré nañu directeur u, non, ministre de l'énergie, war nañu rencontrer directeur u Senelec. Une opinion bu tranchée ci mbir moomu. Mais personnellement, li mu may susciter comme réflexion mooy, premièrement, tey jii nii boo xoolee sentiment bu ëpp ci Sénégalais yi mooy gis nañu ay ndawu Sénégal yi nga xamante ni Akilee dañu dem jàngi bitim réew, am fa seeni xam-xam, ba pare ñibbisi teg seen kuréel, ba pare di liggéey ak seen savoir-faire bi ñu am. Donc la plupart des Sénégalais tey, sentiment bi ñu am mooy ñu mel noonu, que ce soit Akilee ci domaine bi mu nekk ak yeneen ak yeneen domaine. Tout à l'heure maa ngi la naan il faut que suñuy nguur ñuy favoriser émergence su ay champions dans différents domaines yi nga xamante ni seen xam-xam da ciy màcc, mu mën a njëriñ Sénégal, ba pare mu doon savoir-faire yi nga xamante ni da ngay xool tey président Macron buy ñëw Sénégal, yenn kàngam yi ci yenn domaines yi buy ñëw visite da leen di indiwaale. Bu ñu ñëwee ñu xool au Sénégal yan opportunité lañ mën a am pour développer seen business. C'est ça, et il faut que ñun loolu ñu koy gën a def. Ñu mel ni Akilee, je pense c'est des Sénégalais, kenn dutewul de leur compétence boobu ba tey. Wax ji nag, question bi politique bari na ci lool, guéguerre entre différents camps selon des intérêts, mais li ñu mën a wax ñun mooy li ëpp solo mooy que nañu préserver intérêt wu Sénégal. Bu dee intérêt wu Sénégal dafa war a laaj à ce que ñu tegaat contrat bi, ñu discuter ko entre Akilee ak Senelec pour ñu xool nan la ñu koy rediscuter ci intérêt wu Sénégal ak intérêt wu Senelec bi nga xamante ni moom c'est une société nationale. Il faut que ça se fasse. Encore que directeur u Akilee, je pense qu'il est ouvert, am na fi ma lire ni nee na ni il est ouvert à ce que ñu toogaat ñu rediscuter contrat bi. Mooy l'autre chose. Leneen li ci topp nag mooy moi je pense que ce serait pas souhaitable que ñu casser ko, que Akilee ñu koy indil yenn difficultés yi nga xamante ni da koy dugal ci yenn situation yi, parce que encore une fois gis nañ le président Macky Sall ci question bi dafa commencé daw daw daw, au bout de quelques semaines, un, deux, trois mois, mu dugg ci. Bu dee dafa war a dem ba ñu war a casser le contrat de Akilee, on se dira: mais ok, vous cassez le contrat de Akilee, contrat wu Frank Timis nag, contrat wu Eiffage nag bi nga xamante ni Sénégalais yépp ñu ngi koy ñaxtu, l'autoroute il est très cher, État du Sénégal daf ci contribuer ci lu bëri, mais fii ba 30 ans ñoom li ñu koy exploiter yépp ñoom lay jëriñ, ñu jël xaalis bi muy dem France, Sénégal du ci am dara, ak yeneen ak yeneen contrat yi nga xamante ni c'est des centaines de milliards. Comparé à contrat yooyu, contrat wu Akilee du lu bëri. Mu doon ay tubaab, mu doon ay ñu jóge bitim réew ñëw ñu jox leen fi ay mbir ci li nga xamante ni Sénégal li mu ciy gagné du bëri, Sénégalais yi ñu décrier ko, Macky Sall amut lenn lu mu ci def pour casser contrat yooyu. Donc loolu mooy suñu kaddu ci loolu. Encore une fois, bu ci bés yi di ñëw, que ce soit Ñoo Lànk dina am lu mu ci wax, mu doon une position bu forte ak Y'en a marre, mais de prime abord man avis boobu laa ci am quoi, voilà.
Ci am ginnaaw bi nga xamante ni nag Sénégal, wax nga ko sànq ci say biir wax, muy la pandémie du Covid 19 ñëw na fi, ñu daal di taxawal benn kuréel goo xamante ni jox ko café mu naan. Tey gi yaa ngi koy wax sànq ci say biir kàddu, muy pandémie du Covid 19 bi nga xamante ni ñëw na réewum Sénégal, boobaak léegi def na fi ay weer. Ñu daal di gis ni njiitu réew mi daal di nay taxaw, mën nañ kaa tuddee sax benn téléthon, ginnaaw ab force Covid 19 boo xamante ni moom la daal di taxawal. Force Covid 19 boobee ñu dégg ci ay milliards yu bari. Boobaak léegi dund gi ca ñamu war a àgg, ñii jot nañu, ñii jotuñu. Mbir ma ñu ngay dem ba di ko politiquer. Mbir mu ni mel tey, Aliou, naka nga ko jàngatee?
Non, li ma ciy njëkk a wax mooy ci mbirum Covid bi, président Macky Sall dafa amoon benn opportunité bu historique, mais vraiment Covid bi dafa di pandémie, dafa di mbas mi nga xamante ni moo lëmbe àdduna, ñëw yegg ci Sénégal.
Mais ci Sénégal bi mu yegsee, président Macky Sall am chance su Sénégal yëpp booloo, ñu ne dañ koy renforcer ci xeex bi ñuy xeex mbas mi. Nga xool Sénégalais yi commencé, tailleurs yi di ci nekk di defar masque, jeunes yi commencé di créer ay mbir. Nga dem École polytechnique de Thiès, ñuy créer ay respirateurs artificiels, ñii di defar ay machine raxasukaayu loxo. Mu woote unité nationale ba ci opposant yi nga xamante ni dañ jàpp ni ñoo gën a farouche ci opposant wu Macky Sall yi, ñu dem uyu ji ko. Mouvement yu mel ni Y'en a marre yi nga xam Macky Sall bi mu faloo ba tey teguñu suñ tànk palais, alors que y a eu beaucoup d'occasions yi nga xamante ni les gens ont voulu que ñu dem palais, mais à chaque fois il y a eu des raisons qui ont fait que demuñu. Mais ci bii ñu jàpp ni dañu war a dem pour que président non seulement mu xam ni dañu koy renforcer gouvernement bi ci guerre bi nga xamante ni ñu ngi koy guerre contre ennemi bi nga xamante ni Sénégal yëpp ñoo war a booloo ñu xeex ko, mais en même temps ñu yeggee ko suñu xalaat ci nan la ñu war a gérer situation bi, surtout ci période bi nga xamante ni nit ñi dañu war a toog seeni kër. Ñu ci bëri, ñi ëpp ci Sénégalais yi, secteur informel la ñu nekk, donc seen liggéey du dox et que du ñu am lu ñu dundee. Ñu indi xalaat, ñu indi suñu contribution, ñu indil ko président ci naka la gouvernement bi war a taxawee ba Sénégalais yooyu nga xamante ni ñu ngi ci seeni kër, seeni liggéey doxut, gouvernement mun leen jàppale. Donc boo xoolee bi ñu demee sax, mbirum prise en charge loyer bi, non, ndox mi ak courant bi bokk na ci proposition yi ñu ko defal, même bu dee après ni mu ko doxalee bokkul ak ñun dayoo bi ñu bëggoon mu am. Waxoon nañ ci mbir.
Mën nañ ne tey.
Waxoon nañu aussi ci mbirum denrée wu première nécessité yi, parce que ñun dañ jàppoon ne la meilleure manière de jàppale Sénégalais yi ci contexte bi ñu nekk mooy fexe ba denrée de première nécessité yi ñu wàññi ko de moitié au moins ci 3 weer yi nga xamante ni mooy weeru Covid bi. Et voilà, moo doonoon mois de mai, juin, juillet, je pense. Donc mu am nag leneen lu am solo luñ ko waxoon, mooy baax na mu woo nit ñi ñëpp ñu ñëw ñu waxtaan ak moom ci mbirum nan la ñu war a gérer Covid bi. Mais ñun dañ jàppoon ni li ëpp solo mooy bu ñu jógee ci waxtaan yooyu, yan lan lay tëral ci mbirum gouvernance bu mucc ayib pour que yëf yi niñ koy doxalee, comme mbirum ceeb mi ak dund gi nga xamante ni gouvernement dafa ne ni day jël 69 milliards jëndee ko ay dund pour Sénégalais yi nga xamante ni dañu néew doole ak ñi ko soxla pour ñu mun ci jot. Premièrement, dañ ko ne ni il faut que loolu nga fexe ba ñi war a jot ñu jot ko. Sa fichier wu bourse familiale yeeg yooyu nga tegee ko na leen, ndax Sénégalais yu bëri dañ jàpp ni fichier boobu fichier yaa ma neex la, ku bokk sa coalition, c'est politique en tout cas. Que da nga war a tëral commission boo xamante ni day tëddee jaaxaanaay, mu am ay experts yi nga xamante ni ñoom dinañ mën a def liggéey bi war pour que ñu jënd dund gi et que ñu fexe ba fi mu war a yegg mu yegg fa. Loolu nag il faut que ñu teg ko ci li mu gën a gaaw. Macky Sall, le 3 avril bi mujj, mu am déclaration bi mu def, mu ne ni dinañ teg comité boobu pour que ñu gérer mbir yi ni mu waree. Mais gis nañu dafa jóge ci loolu rek jël mbir yi dénk ko gorom muy Mansour Faye ak technicien bi. Gis ngeen ni mu demee, dañu tàmbali mbir yi rek ci marché yi, déjà mu am yu bëri yi nga xamante ni dafa am ay lënt-lënt, Sénégalais yi commencé di ko ñaxtu. Ñu jóge ci loolu, gis nga ni mu demee tey jii nii, li ëpp ci question bi Sénégalais yi di posé mooy ceeb bi fu mu dugg. Nga jóge ci loolu, ñu def la charrue avant les bœufs, ñu ñëw teg commission bi nga xamante ni gis nga ni mu demee, dafa mel ni commission dialogue politique, ay député, ay xawma lanu pouvoir, opposition ak yooyu, alors que commission bi, li ëpp ci Sénégalais yi dañu jàppoon ni commission bi moom moo waroon tàmbali liggéey yi, xool marché yi kan lañ ko war a jox ak nan lañ ko war a joxee ak nan la ñu war a fexee ba Sénégalais yi ñu jot ci dund bi. Demeewut noonu, dañu def mbir yi ba pare soog a jël commission bi teg ko. Commission bi léegi lan mooy liggéeyam? Donc loolu yëpp bokk na ci yi nga xamante ni tey Sénégalais yi, élan d'unité boobu amoon autour du président, Sénégalais yi dañu ko, Macky Sall daal moo ko cassé. Mooy le premier coup bi nga xamante ni Macky Sall porté na ko à cet élan là d'unité nationale. Tey jii nii da ngay xool yu ci bëri ci diggante boobu ak léegi xew na ci, et que tey da ngay xool état bi, mesures yi muy joxe ak yenn geste barrières yi ni mu koy promouvoir, daanaka citoyens yu bëri malheureusement jóge nañ ci Ku ci nekk mu ngi def. Ñu ci bëri, boo duggee ci biir Sénégal, da ngay xool ñu ci bëri ñu ngi doxalee selon ñoom ni ñu ko bëggee, et que loolu du li nga xamante ni noonu la war a demee.
Doxalin boobu, gisuloo ni ci problème mu communication la bokk, manque de communication boo xamante ni mën nañ ne nemmeeku nañ ko ñeel ci mbas mi nga xamante ni nañu ca waroon a communiquer ak doomu aadama yi, mën nañ ne dañu ko faussé?
Non, du manque de communication. Premièrement, pour man, booy communiquer, ngay woo sa askan ci mbir, da nga ci war a jiitu. Première chose, président Macky Sall defoon na fi benn adresse à la nation di promouvoir les gestes barrières, c'est-à-dire bu leen nuyoo, bu leen jegente ak yooyu ak yooyu. 3 jours après, bi muy recevoir nit ñi palais, mu am ku mu recevoir, moom président mu jox ko loxo.
Muy jox loxo bi nga xamante ni gis nañ ko Moussa Fonte ak sëñ Modou Kara.
Bu leen joxe loxo, après yow nga recevoir nit, nga jox ko loxo, télé yëpp wane ko. Loolu day yàq communication wu gouvernement, commission communication wu nguur ak bépp communication d'ailleurs, parce que li ngay woote, yow da nga ci war a jiitu bu dee njiit nga. Ñu jóge ci loolu, nga xool mbirum gestion wu ñu ne ok, l'heure est grave, dañu nekk en guerre, nañu éviter les rassemblements. Mu am ay décret yu nga xamante nee nañu rassemblement dootul am, jumaa yi dañ koy tëj, église yi ñu tëj ko. Ñu gis benn haut dignitaire u régime bi, doonoon premier ministre, dem ci benn cité religieuse, dem di julli julliwu àjjuma, julliwu rassemblement. Quelques jours après, mu am beneen cité religieuse, imam bi ñu julli àjjuma, ñu convoqué ko police, ba xalif bi sax mu dem uyu ji police. Deux poids deux mesures, manque d'équité ci encadrement wu décret yi nga xamante ni état bi daf ko teg. Loolu lan la indi après? Ci la nit ñi commencé di déconner ne bu dee nii la war a demee, nañu ibbi jumaa yi yëpp, ibbi église yi, ibbi jàkk yi, et que ñu imposer respect wu mesure barrières yi ci kii yooyu, ci bërëb yooyu. Nga xool ku mel ni Karim Xrum Xax, ci la jibal ay kaddu. Tey mun nañu discuter ne nan la ko waxee ak nan la ko waroon waxee, mais au fond loolu la doon, loolu moo doonoon revendication. Encore que 3 fan après sax, état bi daf ko fekk si ci revendication boobu, ne léegi dañuy ibbi jàkk yi, ibbi église yi ak yooyu. Ba tey mu ngi prison. Nga xool sénégalais yu bëri ñu commencé di yenn décision wu état, yenn décret yi, sénégalais yi commencé di ko violer, muy fës. Li waral loolu yëpp, li nga xamante ni loolu moo fragiliser en fait position wu état, li nga xamante ni loolu moo fragiliser en fait autorité wu état, c'est l'état même qui a créé les conditions de li nga xamante ni loolu moo xew ni. Boo gisee ndaw ñi ay 23 heures ñuy génn un peu partout, mu commencé di am ay émeutes contre le couvre-feu, li ko waral rek mooy nguur gi dafa teg ay jéego yi nga xamante ni de plus en plus daf ko dugal ci nga xamante ni citoyens yi dañ dem ba amatul confiance entre ñoom ak seen nguur. Et loolu bu amee, daf ñuy indi ci situation yu mel ni Covid bi. Feebar bi mu ngi gën a law, état bi indi ay mesures ne léegi nit ñi nañu génn dundoog nu mu tuddati virus bi. Citoyens yi ñu commencé di bàyyi sérieux bi ñu amoon ci mbirum respect wu mesures barrières yi. Tey da ngay xool, quand tu sors, nit ñi takkatuñu masque, nit ñi ñu ngi dajaloo, nit ñi ñu ngi dem ci plage yi, ñu ngi dem un peu partout, voilà. Et que l'État est vraiment, dafa mel ni nguur gi dafa xaw a impuissant face à cette situation.
Tey ban stratégie la ñu war a teg ci situation bi nga xamante ne gis nañ ni Covid bi moo ngi gën di yokk ci réewum Sénégal, waaye tamit gis nañ ni ñi ciy ñàkk seen bakkan, lim bi tey àgg na ba ci 70, yeneen 6 personnes yoo xamante ne bokk nañ ci cas de décès? Tey su leen doon conseiller état du Sénégal à travers bët7.com, ban stratégie la war a mën a tegaat ba dabu lii mu
Pas ndax mun nañ ko redresser, parce que le problème fondamental bi nga xamante ni loolu moo indi situation bi mooy, premièrement, mooy attitude bi ñi ñu jiite am ci contexte bi ñu nekk. Ñu bëri dañ fogoon ni ci contexte particulier bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy dund, que pour une fois ñi ñu jiite dinañ ne ni yëf yi dañu nekk ci guerre, yëf yi compliqué de telle sorte que dañu war a fexe rek ci contexte Covid bi ñu jubal, ñu wone le bon exemple, ba pare peuple bi mu ca topp ci. Gis nga, boo jëloon expert yu gën a màcc ci mbirum communication ci monde bi, nga indi leen pour ñu tëral stratégie, bu dee ñi ñuy jiite ñu war a montrer le bon exemple, wanewuñu le bon exemple ci seeni actes yu ñuy poser, du dox mukk. Le peuple ne va jamais suivre. Beneen exemple mooy, c'est dans ce même contexte bi ñu nekk, question littoral bi ngay gis ñi di wax ak yeneen yi ma la wax ak mbirum décret wu honorariat.
Au moment où ñu nekk ci mbirum mbas mi, ñuy naan nañu mobiliser 1000 milliards pour que ñu xeex mbas mi, ngay dégg ni ñu ne responsable benn institution bi nga xamante ni déjà sénégalais yëpp dañ ko décrier, parce que dañ jàpp ni HCCT ak CSE amuñu njëriñ ci Sénégal, dafa di ay institutions yi nga xamante ni dañu budgétivore et que mbas mi ñu nekk dañ ko waroon sax dissoudre, tas ko, xaalis bi ci jëm ñu jël ko dugal ko ci biir mbas mi. Sénégalais yi loolu ñu ngi koy wax, pare guñ ci. Ñuy yëg ni ki nga xamante ni moom la ñu jëlee ci tetu institution boobu muy CSE, Aminata Tall, dafa am ay avantages yu ñu ko jagleel yi nga xamante ni ay millions la par weer. Au même moment sénégalais yi nekk fi amuñu sax masque bi ñu takk. Donc yooyu noonu yëpp day fa bokk yi nga xamante ni day saper autorité wu état. Citoyen yi dañuy dem ba ñëg ne ni ñii ñuy jiite yërëmuñ ñu et que finalement est-ce que yuñ ñuy digal sax moo gën ci ñun. Loolu nag bu ci réew yeggee ci contexte bi ñu nekk nii day compliqué. Tey jii nii fiñ ci toll, satisfaction yiñ ci mën a am, suñu personnel de santé la ñu koy gërëmee, mais vraiment malgré maigre ressources yu ñu am, malgré situation yu difficile yu ñu nekk yi ñuy liggéeyee, ñu ngi góorgóorlu ak ay góor ak ay jigéen, ñu ngi exposé wu di risquer seen vie pour di gérer mbas mi nga xamante ni moom mooy Covid. Ñeneen ñi aussi mooy suñu force de défense et de sécurité, que ce soit police, gendarmerie ak même armée, ci accompagnement bi ñuy accompagner sénégalais yi ci contexte bi. Mais leneen lu dul loolu, nguur gi dañu jàpp ni malheureusement amoon nañu occasion wu ànd ak sénégalais yépp ci xeex bi, ci guerre bi, mais acte yi ñu posé dafa dem ba seeni kaddu daal amatul sens ci voilà. Mais c'est pas une raison, il faut que sénégalais yi, parce que du mbirum nguur, mais c'est avant tout suñuy santé ku ci nekk.
Ci kaw loolu sax ñu daal di gis benn bras de fer boo xamante ne moo am ci diggante jeunesse bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di état du Sénégal. Jeunesse bi tey, kenn ku ci nekk boo ko waxee danaan laan damay dem plage parce que dañu nekk ci période été. Bu fekkente ne am na benn message boo leen di transmettre, lan lay doon?
Je dis mooy li may wax, on comprend, parce que état moo créé conditions yi nga xamante ni daf ko fragiliser moom ci ñoom ay actes yu ñuy posé ci contexte bu particulier bi nga xamante ni pour une fois dañu waroon jubal ànd ceeg sénégalais yépp, mais demeewut noonu. Donc y a toutes les raisons de dire oui, ñii li ñu doxal du yoon et que ñun dañuy def num ñu neexee. Mais encore une fois, li may wax mooy c'est pas une raison, parce que avant tout suñu santé la. Ku ci nekk yow yaay responsable de ta santé, nga war a aar sa bopp, aar ñi la jege. Surtout que gis nañu ni feebar bii nii, ñi mu gën a sonnal mooy mag ñi, suñu yaay ak suñuy maam. Donc il faut que ñun ñu am responsabilité boobu, xam ni bu ñu respecter les mesures barrières, avant tout suñu bopp la ñuy aar, aar suñuy famille. Nguur taxut, keneen taxut. Donc loolu dama ciy ñaax jeunes yi rek ñu fexe di moytu au maximum maximum rassemblement yi. Bépp rassemblement bu mënut ñàkk, que ce soit plage ak yooyu, loolu on a toute la vie devant nous pour di dem ci ay plage ak yooyu. Mais ci contexte bi mu ñu nekk nii, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ku ci am masque na nga takk say masque et que ñu mën a aar suñu bopp ko.
Mu ngi noonu, mu daal di nekk message bu am solo boo xamante ni le coordonnateur de Y'en a marre moom la leen doon transmettre. Kenn ku ci nekk daal di ciy fagaru, ndaxte nee nañ fagaru nag moo daal di gën faju. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen. Bàyyi la nga tàggatoo ak internet yi doon lay seetaan.
Mais jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal équipe bi yëpp ci dalal bi ngeen ma dalal ci émission bi, di jaajëfalaat sénégalais yëpp, di leen nuyu bu baax a baax et di naan merci beaucoup, à la prochaine.